Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Nuyu kilifa diine yi, jaare ko ci moom, nuyu tamit kilifa aada yi, jiital ci monsieur le sous-préfet, monsieur Ndiak Sarr. Moom la ñuy jaaree nuyu le président Macky Sall, son excellence, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla may ko jàmm ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di amaat mbégte nag ñëwaat ak yéen ci seen émission Ndogu li, tey ci dimanche 10 fan ci weeru avril 2022. Mu nekk loo xam ni lu ama am solo la, loo xam ni dañ leen koy présenté bu ñu ndogoo ba pare rek, muy ñu présenté leen ko sous forme de ay tomb. Tomb bu njëkk bi, dinañ dem ci daara, ñu jagleel ko daara, waxtaan ak yéen, ànd ak équipe bu daara yi, Oustaz Mame Mor Mbeng ak Talla Sarr, ñu indil leen lenn loo xam rek ci daara lañ ko jëlee. Bu ñu jógee foofa, ñu fàttaliku tamit, dañ ànd ak yéen dem fàttaliku kenn koo xam ne nekkoon na ak ñun fii ci Thiénaba wala ci bitib Thiénaba, macha Allah, ñu fàttali won leen ko, bu ko defee ñu mën koo ñaanal. Bu ñu jógee foofu, naafila, ñu ànd ak imam Serigne Gora, mu indil ñu naafile bis bi. Ganu bis bi tamit nañ dalal kenn koo xam ne macha Allah, moom tamit nañ ñu mën a waxtaanal ci lenn loo xam ne dinañu am lum ñu fàttali, mu nekk mbégte. Ponk bu mujj ba, dinañ ñëw ak yéen ci culture, ànd ak ñañ ci daan àndal, muy kër chef de quartier ak koor gi. Bu ko defee rek ñu andil ñu lenn loo xam ne tamit dina mën a wàcce waale stress bi tuuti. Kon ponk yooyu lañ leen war a andil, moo nekk sommaire émission Ndogu li tey ci dimanche 10 fan ci weeru avril 2022. Dañuy dem fekki Alpha Ibrahima Sarr régie, bu ko defee dellusiwaat mën a ñëw nag ci développement bi.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Mbokk yi, kon ci faram fàcce yi, tomb bu njëkk bi, daara lañ ñu joxoñ. Daara, dinañ dem daara Baye Modou Sénéba Mbuub, macha Allah, ànd ak Oustaz Mamour Mbeng ak Talla Sarr, dem dékk micro yaa Seyda Asuba Mbuub, mu waxtaan ak ñun ci daara ak jardin d'enfants. Daara ak jardin d'enfants mooy daara ak tout tànk yi nga xam ne ñoo gën a tuuti, naka la sëriñ daara bi di dunde ak ñoom ak yan difficulté la ci am. Ñu dem déglu yaa Seyda, dem ànd ak Oustaz Mamour Mbeng te ñëwaat.
Maanaam 3 ans jëm 4 ans. Tey am na ci ñoo xam ne boo leen ko yóbbuloon duñ ko nangoo jël, parce que xale yooyu tolloogun foo xamante ni léeg-léeg buñ bëggee dem toilette duñ ko mën a wax, léeg-léeg ak seeni service. Daanaka daal dama doon wax naan maanaam ñu mag ñi bu ñu fayee par exemple 1000, mën naa ni ñu ndaw ñi daanaka mën naa ni 30 000 lañ war a fay, parce que ñoom âge boobu moo gën a métti. Mais Yàlla ñu ciy suturaal bu baax a baax a baax, parce que xale yi li ñuy dimbali, maanaam xam nga xale day capté, parce que xale bu ndaw mii ni ngay gis nii li muy ndaw ndaw ndaw, léeg-léeg yi mag ñiy jéem a jàng di yi mag ñiy jàng, léeg-léeg da ngay gis benn xale bu toog ci côté am di ko tari, parce que âge boobu ñu toll ci la ñuy capté. Mooy kon bu doon safaan baat noonu lañ koy capté wee. Moo tax ñuy ñaax parents yi ñuy teel a dugal seeni xale yi maanaam ci âge boobu ñuy mën a nàmpaltal ndànk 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 ci alxuraan bi, lekkoon ñuy gën a nekk mag. Te dañ naan xale bu jaar jardin du bokk xale boo xamante ni jaaru jardin, parce que jardin dafay daanaka day ubbi xelu xale ci wàllum ñaan yeeg yooyu. Ku nekk xam na ni jullit bi moom dañ lay wax addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon jullit bi foo war a nekk rek dangaa war a saxoo ak ñaan. Xale yi ñu ngi leen di jàngal maanaam boo yeewoo li nga war a njëkk a ñaan, ak sooy tëdd journée bi, suy taw, sooy lekk, ba ci ngelaw li ngay gis, xale bi ñu ngi koy jàngal su ngelaw li baree ñaan yi mu war a wax. Yooyu yëpp daal loolu mooy importance teel a dugal sa xale daara, muy nàmpat ci loolu. Léeg-léeg xale bi nga yor mu nekk tout tànk du mën a sax dox, léeg-léeg day jéem a capté li nga xamante ni moom ngay jàngal xale yi. Loolu mooy bénéfice bi daal ci xale yi. Beneen deuxièmement bi, par exemple xale bi buy am 3 ans ñëw ci daara ji, Jëm 4 ans, jëm ba 5 ans, 6 ans, 7 ans, ci nga ko war a dugalee mu jàng. Waaye lii avantage bi maanaam boo ko teel a dugal ci 3 ans bi, balay am 5 ans, 6 ans, dina fekk bu fekkee ku Yàlla dimbali la, ku neex xel, dina mën a jeexal bidaaya bi ba war a dal ci âge bi nga xam ne ci nga war a duggee, ci nga war a mën a dalee téere borom bi subhanahu wa taala, commencé amma jëm kaw. Loolu daal mooy avantage su teel a dugal sa xale pour mu jàng daal. Di ci ñaax parents d'élèves yi ñuy kii, metti na lool nag, waaye borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñu ciy suturaal, di ñu ci dimbali daal ci loolu daal. Di ci ñaax parents yi rek bu baax a baax a baax. Di sant sama borom kër tamit bu baax, di Mouhamed Mboup. Mën naa ne tey lépp moom la. Tey bu ñu ma woon kër gi mënoo koo booleeg daara ji, kon it dañuy tas daara ji rek daal dina ci kër gi. Waaye wax dëgg Yàlla, gëm naa ne da lay sax gën a ñaaxaat ci wàllum daara ji, nga gën a doxal mbirum daara ji moo ko gënal fuuf sax pour nga bàyyi kii yu kër gi, nga doxal daara ji. Ñaan Yàlla moom it Yàlla gën koo may gudd fan rek lañ koy ñaanal ak wér, Yàlla barkeel njaboot gi ñu Yàlla boole. Waaw, Yàlla gën a yokk xéewalam daal. Kon di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, am na solo wala amati na solo. Gis ngeen ko, daara kon, daara ak jardin d'enfants, muy ndeke ay daaraa ngi nii ci biir dëkk bi wala daaraa ngi nii ci biir dëkk bi, yoo xam ne tam moom spécialité am mooy ñi nga xam ne moom mooy tout tànk yi gën a nekk gone. Dégg ngeen wax na ko ci biir waxtaan wi, mooy difficulté yi nga xam ni des fois dañ koy am, ndax xale boo xam ne nag xàmmeegul dara, xàmmeegul wala ràññeegul lu bari, macha Allah, day xaw a jafe yor. Kon ki nga xam ni moom moo ëpp tuuti wala mu ëppi at tuuti moo gën a yomb yor. Kon yaa Seyda, ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Ñu jóge nag daara yi sëñ Modou Sénéba, muy Baye Modou Sénéba Mboup, ñu koy ñaanal moom tamit Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi, Yàlla na ngëneelu alxuraan fekk ko foofa mu tëdd. Macha Allah, ñu dem ànd ak Alpha Ibrahima Sarr te dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Fàttaliku la ñu joxoñ. Fàttaliku nag, tey ñu fàttaliku ci suñu imam ba muy Baye imam Mor Niang, macha Allah, mi nga xamee ni li mu njëkk a def mooy gëm Seexu Canaba, waaye li mu njëkkoon a def mooy jox orma képp koo xam ni sant na Sekk. Baye imam Mor Niang ca teey ga, Baye imam Mor Niang moom la ñuy fàttaliku ay at yoo xam ni jiite na ko la grande mosquée bu Thiénaba, ànd ci ak ñim ci àndaloon, sëriñ Cheikhou Amadou, sëriñ Pape Seck Mourtada, sëriñ Khalifa Ibrahima Seck, macha Allah, sëriñ Góora, sëriñ Maxtaar ak ñoom Baye Talla Ndongo ak ñoom Baye Modou Congaan, ñoom ñi mu ci àndaloon. Tey nag mu bàyyi leen fi, ñoom ñu continuer rek di doxal. Baye Mor Niang moomu la ñuy dem déglu ko ca biir jumaa ja lañ koy fekk ci matériel boo xam ni ANAMO ci njiital Mamadou Diallo indi woon nañ ko rek foofu ci grande mosquée bu Thiénaba. Bis boobu lañ ko dékk micro, ñu dem déglu ko te ñëwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu ngi nuyu Serigne Thiénaba, Serigne Cheikh Tidiane Sy. Noo ngi koy ñaanal di sakku ñaanam. Noo ngi koy ñaanal ñaan ngoo xam ne ci leen xam man ko wax ay maamam, tàmbalee ci sunu maam Amarin, sunu maam maam Talla Seck, ba ci sëñ Mamadou Seck, ba ci xulafa yi royaat seen ginnaaw, ba ci sëñ Cheikh mi fi nekk tey, tabaarkalla. Sunu maam Amari rek lañu fekke wul jamonaam, waaye sunu maam Talla moom fa tabarakallahu sunu nekk ak moom yàggul waaye yàgg na, ndax mbëggeel ak kóoluteef da ko boole woon ci nun ba tabarakallahu. Fu mu musaa jëm, bu dee Kajoor, fas wi nga xam ne bii moom lay war, maa koy takk mu war, ma topp ci ba mu wàcc, ma delloo ak moom cooti. Bis bu mu waree ñibbisi, mu wax ma ko, bu boobaa ma dellu def na ma defan sang ba mu set, ma dikk ci gaar bi ba saxaar dikk, mu wàcc, ma téyel ko mu yéeg, mu delluwaat, mu dellusiwaat ci kër gi ba na mu demee fa tabaarakallaahu. Ya Cheikh Ibrahima wuutu ko, allahumma fal la warhuma. Bi mu toogee fa tabaarakallaahu, ñoom am nañ moo nekkalan ca daara ja, waaye dañuy tàggoo benn benn, di tàggoo benn benn.
Ba ma des ca, man ko man kat dama bëggan ku ma ñaanal ndax ma am fu ma àggale ji sama alluwa. Waaw, mu ne ma: "Waaw, yow, sama baay li mu bëggan ci yow xam naa ko te moom laa bëgg ci yow. Yow ñii dem bokkoo ci, da ngay toog." Man ko kon nangu naa, woy naa ci ndigal. 27 at yi mu am yëpp man la teg ca kër ga. Bu dee tool yi, bu ñu bàccee ba nga xam ne bii def nañu ko hangar, man lay yebal, maa koy peese, jël note ba yët ko. Ba yàgg mu ni ma: "Boo peeseetee ba jot reçu yi, demal ñu jox la xaalis bi nga indi." Ci loolu la ñu dund ba mu bàyyi ko fi. 2 at, 17 at yi mu toog yëpp mu jàpp ma noonu. Ba mu fa bàyyi ko itam, sëñ Mamadou wutu ginnaawam, sëñ Modou Li topp ci, sëñ Ousseynou Xuja topp ci, sëñ Ousseynou Xaar topp ci. Kenn ku ci nekk cër ba ma seen waajur joxan, dañu ko ful, dañu ko ful ba ci sëñ Cheikh mi fi nekk tey. Ñëw ne sama kër ak tànkam ay yoon. Loolu dundal kóllëre rek mag ña la. Kon kuy sant maa la gën a sant. Waaw, ba ñu tegee ci place bi ak léegi itam, bu nu juumee ak bu nu juumul yëpp lent nañu, ndax kenn waxuñu ko, suturaal nañu nu. Defe naa ne war naa dem ci 20 at li ñu fi toog ci place imaam yi ñu jiital ñëpp, kenn ci toogul lu ñu toll. Ndax defe naa 1982 ak léegi ay at la. Te boobu la ñu jëkk a taxaw toog fii julli jumaa. Yàlla di ñu suturaal ba léegi tey. Tabaarkalla, bu nu manee, bu nu tawee lépp, seetuñu sunu dara. Tabaarkalla, kon sant nañ bu baax, di leen ñaanal te doole sant ñi nga xam ne ñoo mooy sëñ Jàll mii nag. Tabaarkalla, li baayam bàyyi woon, fa ko baayam, fa baayam bàyyee woon, dafa fawe yokk la baayam daan def, mooy law ba nëgë ni. Waaye moom baayam, ni ko sëñ Cheikh waxee rek, fii ci jàkka ji place boppam la amal ak métal gu jekk ga nga xam ne gii boo duggee ci jàkka ji rek, boo ko séenee rek doo ko jaawale kenn, nga daal di xam ne moom la fi toogee ba matal dem fa. Tabaarkalla, toogaay ba rafet. Moom mii nag couleur na jëfi mag ña. Yal na ko muurloo, yal na Yàlla yàgg ba barkeel liggéeyam. Ku mu liggéeyloo ba nga man liggéey, sa liggéey yàlla na barkeel. Moom nag liggéeyam barkeel na ba noppi, ndax lii duutul fay, lii duutul fay, te moo ko liggéey. Njariñam, ku fi toog di nga ko ñaanal, ku fi toogul it te dégg ko di nga ko ñaanal, ku ci sa bët dal di nga ko ñaanal. Ajuma jaa ngi ñëw, soreetul, waaye incha Allahu fasal nañu yéene bu ñu jullee rek ñëpp dañuy def ñaan yu yéene, ñaanal la ko yaag sa njaboot, ñaanal ñi teew ñëpp nag ak ñañu bàyyi ginnaaw muy njaboot gi, tabaarkalla.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo. Baye Mor Niang, gis ngeen ko, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi, ak ñam fa fekk ak képp koo xam ne fekk na ko fa ginnaaw bi. Macha Allah, lépp loo xam ne tamit mas na koo ñaan, yàlla na Yàlla nangu ko, wala waaye lépp loo xam ne ñaanal nañ ko ginnaaw bi muy aw yiw, yàlla na Yàlla nangu ko. Fan yi rek la njabootam ci njiital Baye Bamba dib xalifaam woote woon rek jàngum alxuraanul karim, ñaanal ko, jox def ay dog, njaboot gi daje fa, ñu yendu ca kër ga ñaan. Macha Allah, ci loolu ñaan yooyu ñu ñaan, yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonent bi. Ñu ngi koy jaale Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di delluwaat rek di ko jaale tamit ki nga xam ne moom mooy ab xalifaam, muy Serigne Bamba ak ñi mu ko bokkal, muy Serigne Khalifa ak Serigne Bàcc ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbaye Babacar Niang ak Serigne Ibrahima ak njaboot gi yëpp. Bàyyiwuñ kenn, ku lim di nga desal, waaye ñoom ñëpp rek ñu ngi leen koy delluwaat di leen ko jaale suñu góor googu nga xam ne macha Allah ñëpp a ko jooy ndax taxawaayam yi mu amoon ci diine ji ak ni mu ànde woon mag ak mag ñi ak ni mu ànde woon ak Cheikhu Thiénaba bu mu fi mën a dajeel, lépp rafet. Yal na Yàlla dugal ko àjjana rek te mu dëkk fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ànd ak Alpha Ibrahima Sarr te dellu siwaat.
Jàmm neex ñun moom lañu ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf Alpha Ibrahima, andil ñu naafile bis bi. Naafile bis bi nag ñu war ci ànd ak imaam Serigne Gora Seck, mu nekk imaam ci grande mosquée bu Thiénaba. Ñu koy jaajëfal ci taxawaay yi, di jaajëfal Serigne Makhtar Seck.
Bu baax a baax ci naafile yi, ndax yombul nag, yombul, wax dëgg Yàlla, yombul. Woor ba ngoon ak fan yi jamono ji ni mu xaw a tànge, nga daal di ndogu rek taxawaat ca grande mosquée, lépp rek ngir taxawal benn ci say ci jaamu Yàlla, waaye taxawal li fi nga xam ne moom la fi mag yi tegoon démb, mu nekk aw dooñ woo xam ne macha Allah ñoom ñu ngi ciy bay seen wàll bu baax a baax. Kon ñu ngi jaajëfal imaam yépp, waaye jaajëfal nañ Sëriñ Maxtaar ci taxawaay am solo yi. Yàlla na Yàlla wéral, Yàlla na Yàlla nangu ci barke Yonent bi ak ñi mu ko àndal ci liggéey bi, muy Bilaal yeeg mag ñi nga xamee ni ñoom la ko àndal ci grande mosquée bu Thiénaba. Ñu dem déglu imaam Sëriñ Gora te dellu siwaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المختار صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo ci jamono jii, ci bisub weeru koor gii, weer wu màgg, weer woo xamante ni Yonent bi saa sallam nee na: awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun min annaar. Ñu toll ci 10 fan yu jëkk yi. Nee na 10 fan yu jëkk yi yërmande la, yi ci digg bi njëggale la. Nee na yu mujj ya da lay jot ci safara, ak jot la ci safara. Yàlla na ko ci Yàlla defal. Ñu ngi ci guddik juróom-ñeenteel, laylatu taasia, guddik juróom-ñeenteel. Waaw, Yàlla na Yàlla may nu julli julli gi. Nee na naafila gi, muy julli gi, man salla fiha arbaa rakaatin, yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitaabi wa tabbat yada salaasa marratin wa qul huwa allahu ahadun maratan, aataahu llahu sawaaba sabirin washaakirina wa lahu min al ajri kaman qaraa kitaaba Allahi alladi anzala min alsamaai wa kataba lahu ibadata 70 sanna wa saama nahaaraha wa qaama layaaliha wa amara allahu malakayni yaktubaani lahu alxasanaat wa yamxaani anhu sayiaati ila yawmi alqiyamati wa yaqbalu llahu salaatahu wa sawmahu wa kaana lahu waliyan wa nasira wala yadurruhu ahadun wa yasrifu anhu alhumuma wal ahzana wa garqi seytaani wa yaqumu yawma alqiyamati aminan min kulli sarrin maa alladi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun wa yaftaxu llahu lahu abwaaba aljannati alsamaniya wa yadxulu aljannata bi xeyri xisaabin. Mbokk yi, julli gaangoog tey jii ñi ngi ci guddik juróom-ñeenteel, ñu ngi ci 10 fan yu jëkk yi ba tey de, te nee woon naa leen 10 fan yu jëkk yi yërmande sama borom la, yi ci digg bi njëggal ak sama borom la, yu mujj ya Yàlla dalay jot ci safara. Ñun nag ñi ngi ci 10 fan yu jëkk yi, tey jii ñu toll ci juróom-ñeenteeli fan. Mu ne man salla, ku julli, fiiha, ci guddi googu, arbaa rakaatin, ñeenti raka, yaqra'u, mu jàng, fi kulli rakaatin bi fatihatil kitaabi, ci fatihatul kitaab, wa tabbat yadaa, nga jàng tabbat yadaa, salaasa marratin, ñetti yoon, wa qul huwa allahu ahad, nga jàng qul huwa allahu ahad, maratan, benn yoon, aataahu llahu sawaaba sabirin wa shaakirina wa lahu min al ajri kaman qaraa kitaaballahi alladi anzala min assama. Nee na ku jàng lii mu la wax ci guddi gii, julli ñeenti rakka, rakka bu nekk nga jàng fatiha, jàng tabbat yada, jàng xul huwallahu ahad, Yàlla dina la jox yoolub way muñ ya. Waaw, ki muñ te Yàlla tax, te muñ te Yàlla tax, inna Allaha maa sabirin, Yàlla nee na ànd naa way muñ ya. Te it dina la jox yoolub wa shaakirina Allaha, ñi nga xamante ni Yàlla da leen a jox xéewal ñu sant ko. Waaw, sant ñu ma Samba, sant ñu ma Demba, waaye Yàlla la ñu sant ci xéewal gi mu leen defal. Yool boobee Yàlla dina la ko defal. Wa lahu min al ajri kaman qaraa kitaaballahi, te dina am ci julli googu yoolub ku jàng téere Yàlla bi. Waxoon naa leen ko ca guddi ñetteel ga, mooy jàng Baqara ba Naasi, Nga tëj ko, jàng xatm bi, yool booba Yàlla dina la ko defal ci julli gi nga julli. Alladi anzala min as-samaa'i, Alxuraan ji nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci asamaan ci sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa kataba lahu ibadata 70 sanna, Yàlla dina la bindal jaamu Yàlla ku jaamu 70 at yu Yàlla nangu, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu 70 at, ku julli julli gi Yàlla dina la ko defal. Mu woor bëccëgu 70 at. Waaw, nga woor bëccëgu 70 at, taxaw taxawaayu 70 at, maanaam woor bëccëg bi, naafila guddi gi, yool booba Yàlla dina la ko defal ci julli gii ñuy julli muy guddi juróom-ñeenteel gi. Wa amara Allahu lahu malakayni, Yàlla dina yebal ñaari malaaka, yaktubaani lahu alxasanaat, ñu lay bindal aw yiw, di lay bindal aw yiw, di la faral, yamxu anhu asayiaati, bépp ñaawteef, ila yawm alqiyaamati, ba yawm alqiyaama. Wa yaqbalu llahu salaatahu wa sawmahu, Yàlla dina nangu sa julli, sa julli yi nga daan julli, di farata ya ak naafila ya, Yàlla dina ko nangu, nangul la koor yi nga doon woor yépp, ba ci koor gii nga woor tey ba toll ci juróom-ñeenteelu fan bi. Wa kaana lahu waliyan wa nasira, Yàlla dina nekk, dina def waliyu ku Yàlla méngo ay mbiram, te Yàlla dina la dimbali. In tansurullah yansurukum, di nga am ndimbalu sama borom, Yàlla na ko Yàlla defal barke Alxuraan. Wala yadurruhu ahadun, te kenn du la mën a lor, kenn, waaw, kenn du la mën a lor, Yàlla lay sàmmal boppam, Yàlla na ko Yàlla defal. Wa yasrifu anhu lhumuma, njàqare àdduna ak tiitaangi àdduna, wal ahzana, muy tiitaangi àdduna yépp, Yàlla dina la ko wuññil. Waaw, doo bokk ci ñiy tiit, doo bokk ci ñiy jàq. Wa xarqi seytaan, ak labaluk seytaane. Waaw, seytaane labal la ci bànneex, labal la ci kàttanam ak dooleem, ba dootoo tal jaamu Yàlla, dootoo tal tudd Yàlla, dootoo tal jàng Alxuraan. Yàlla dina la ci musal nga mucc ci. Wa yaqumu yawma alqiyamati, di nga taxaw yawma alqiyaama aminan min kulli sarrin. Yàlla dina la di nga taxaw yawmal xiyaam mucc ci bépp musiba. Waaw, musiba yawmal xiyaam nag mooy, xam ngeen ko yéen ñëpp, mooy dem feneen fa, te Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla dina la ci musal ci métti métti yooya, tàng-tàng yooya, jamono jant bu tàng ba ak xataay ba ak lépp, Yàlla dina la ci musal. Maa allazina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Est-ce que da lay booleeg ña nga xamante ni amuñu njàqare, amuñu tiitaange, amuñu lenn lu ñuy def ca yowmal xiyaam, ndax Yàlla digoon na leen ci daan ca àdduna ni leen bu leen tiit, bu leen ragal. Waaw, ñëw leen ci jàmm, maa leen di tatagal, maa leen di berndeel, du ngeen tiit, du ngeen jàq. Yàlla nee na yow mi julli julli gi guddi juróom-ñeenteel gi di nga ànd ak ñooñee. Wa yaftahu lahu abwaabal jannati assamaniya, Yàlla dina la ubbil bunti àjjana juróom ñett yi. Waaw, bu la ci neex dugg. Yàlla dina la ubbil bunti àjjana yi juróom-ñett yi, bu la ci neex dugg. Waaye doxulul jannata bi xeyri xisaabin, nga dugg àjjana ci lu dul bila xisaabin wala iqaabin. Loolu daal mooy jullik juróom-ñeenteel gi. Xam ngeen ni rëy na lool, bari na yiw lool, bari na tuyaaba lool. Waaye nag ñu préparé, 10 fan yi mujj yaa ngi bëgg a jeex, ñu jëkk yaa ngi bëgg a jeex de, benn fan ñu ci dese. Waaw, muy suba. Tey jii ñu ngi ci juróom-ñeenteelu fan bi. Yàlla wax nu ci yoon saa wax ni ku julli julli gi Yàlla na la defal lii. Ñu ngi ci juróom-ñeenteelu guddi gi, Yàlla dinañu ci defal lii mënu ci wax. Yàlla na ko ci Yàlla defal ci barke Alxuraanul karim. Yàlla nañ ko julli te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu barke Alxuraan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim.
Macha Allah, naafile kon naafile bis bi ñeenti rakka la, di ñaari sëlmalin. Rakka bu nekk da ngay jàng Fatiha, jàng ñetti tabati yadda, daal ci teg benn ixlaas. Loolu mooy naafile bis bi. Ma fàttali, ma baamuwaat ko, muy ñeenti rakka di ñaari sëlmalin. Rakka bu nekk nga jàng Fatiha, jàng ñetti tabati yadda, jàng benn ixlaas. Loolu moom mooy naafile bi. Xanaa di ñaan Yàlla, loolu nga xam ni Sëriñ Gora wax na ko ci, Yàlla dëxëñ ko ci, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, te ñu bokk ko ak mbooleem jullit yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangul ñu suñu koor bu baax, macha Allah. Waaye di jaajëfal tamit suñu imaamu ratib Baye Sëriñ Cheikh Amadou ci alxuraan ji nga xamee ni tàngaay wi metti na, waaye ma nga ca jumaa ja ànd ak mag ñi ca téere ba di ñu firil téere bi, macha Allah. Moom tamit ñu ngi.
Koy ñaanal ak taxawaay yi mu taxaw pénc mi, ca rob yaag, ca ngénte yaag, ca taxawu pénc mi daal. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawu pénc mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci di leen ñaanal gudd fan ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem régie, dellu siwaat.
Jàmm a neex, ñun moom lañu ñaan.
Macha Allah, kon ganu bis bi muy invité du jour tey nag ñu war cee ànd ak imam Serigne Pape Seck Mourtada bu Baye Souleymane Seck, macha Allah, mu maam Momar Talla. Moom nag mu andil ñu benn waxtaan woo xam ni waxtaan wu am solo la, ñu fekk ko suñuy archive, macha Allah, ñu war koo baaxee ñi nga xamee ni ñoom la ñu jàkkaar loolu muy askan wi. Serigne Pape Seck di ñu waxal ci julli. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, may ko nopp, déglu Serigne Pape Seck lan la ñuy fàttali si julli.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi gërëm yonent bi, nu ngi koy ñaanal, nu ngi julli ci moom, ndax sama borom tabaraka wa taala moo nu sant kat nan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nu ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam wa tasliman, julli leen ci te sëlmal ci moom, ndax Yàlla ki malaayka moom ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla nee na nan julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom. Ginnaaw loolu nu ngi nuyu Baay Sëriñ Thiénaba, nu ngi nuyu imaam, nu ngi nuyu chef de village, nu ngi nuyu waa Thiénaba TV, sëñ Alpha Sarr nekk ca seen kanam, nu ngi leen di siyaara, nu ngi leen di bal xaq, Yàlla na Yàlla dool leen jàmm. Ci wàllu julli, nanu bàyyi xel ci dabe. Dabe lu jafe la ci julli. Bari waa na ko dugg jey tey ci jàkka, ndax dañoo wax ni bépp rakka boo xam ne bii fekk nga ilimaan mu jàpp ci ay wóomam, nga kabar kabar armal jàpp ci seen moom te fekk imaam bàyyeegul ay wóomam, jàppal ni booba rakka bokk nga ca. Su fekkee nag dangaa ñëw fekk mu siggi cib rakka, nga kabar ànd ak moom, la ngay ànd ak moom ca la des ca rakka ba ak barkeelu la, waaye booba rakka da nga koy fay, bokku ci. Waaye nag pour bëgg a bokk ci rakka bi, soo ñëwee da ngaa war a taxaw satt taxaw, kabar kabaru armal, yéene ne yaa ngi dugg ci julli gi, allahu akbar, door a sëgg jàpp ci say woom, fekk imaam siggeegul ba nga fekk ko ca woom ya mu siggi, booba rakka bokk nga ci. Waaye dafa bari koo xam ne day dugg si bañ imaam raw ko, day wax ne allahu akbar rek daal jàpp ci ay woomam. Waa allahu akbar joojee woom yaa ko moom, kabar ba ca woom yaa wala kabaru armal ba? Su fekkente ne bi kabaru armal ba te ba nga koy def taxawoo, wérut. Kabaru armal ku koy def da ngay taxaw, da ngay taxaw jublu xibla, ànd ak yéene ko ci sa xol ni yéene na maa dugg ci julli gi, allahu akbar, door nag fekk imaam ca rukkoo ba. Su fekkee def nga noonu fekk imaam siggeegul, bokk nga ca rakka ba. Waaye nga ëgsi rek yàkkamti naa ne allahu akbar rek daal jàpp ci say woom, te ba nga koy waxi taxawoo, taxawoo, taxawoo jonn, yéene woo ko it kabaru armal. Soo ko defee bokkoo ca julli ga. Bu ilimaan boo damoon ilimaan it bokkoo ca julli ga, sa julli wérut, ndax amoo kabaru armal. Kabaru armal da ngay taxaw tem. Ku dugg ci julli ku ne bala nga caa dugg kabaru armal ngay duggee ni allahu akbar. Moo xam yëkkati nga say loxo wala yëkkati woo, waaye nag na nga yéene ci sa xol ni maa ngi tàbbi ci julli gi. Yéene nag du caageen lu ñuy wax ci làmmiñ. Yéene di ko wax bi daa la, da nga koy wax ci sa xol. Mooy yéene na maa dugg ci julli gi. Fan ngay dugalee yéene kabaru armal? Allahu am sa allahu ga ak raa bari raaja, ci diggante boobu ngay fexe ba dugal sa yéene. Waaye yéene ji du jiitu allahu akbar ji, doo wax allahu akbar ba noppi door a yéene. Da nga wax ne allahu akbar, foofa ngay dugale sa yéene. Ci diggante bi ngay jële am sa ga ca allah ga ak arra ga ca raaga, ci diggante ñaar yooyu foofu ngay dugale sa yéene. Yéene ni damaa dugg ci julli gi muy allahu akbar. Soxlawul naa salaatu waxtu isaa eeg maxrib ak suxreek, soxlawul tudd waxtu yi. Yéene na maa dugg ci julli gi rek, Yàlla moo xam na julli gi nga yéene yow. Su ko defee nga fekk imaam ci woomam, mi ngi jàpp ci woomam, siggeegul, ngeen ànd siggi, bokk nga ca rakka ba, dugg nga ca julli ga. Waaye su fekkente ne bi sa kabar booba nga kabar, kabar armal nga ca yéene, waaye bi nga koy kabar yaa ngi sëgg, wérut. Kabar armal da ngay taxaw. Bu fekkee da nga koo def ngir fekki ko ca wóom ya, wérut, ndax kabaroo kabaru armal. Da ngay taxaw temm ni allahu akbar, sa yéene dugg, nga kabar, fekk yaa ngi taxaw jublu xibla, nga door a sëgg nag jàpp ci say wóom, yóbbaale kabaru allahu akbar ja ca wóom ya, booba ngay fekk imaam. Su ko defee su imaam siggee ngeen ànd siggi, dugg nga ci julli gi, te it fekk nga raka boobu ci imaam dab nga ko, moo xam ci benn nga ko fekk Rakkaam bu jëkk wala bu ñaareel wala bu ñetteel bu dee timis, wala bu ñeenteel bu dee julli gée mbaa julli tisbaar ak tàkkusaan. Loolu daal nañ koy bàyyi xel, ndax léeg-léeg da ngay ne ci jàkka ji, nit agsi rek ci sa wet, fekk yow yaa ngi ci sàppe si, mu ne allahu akbar rek daal jàpp ci woomam. Yow doo xam allahu akbaram ji armal la ci jublu, xaw ma allahu akbar jim jàppe ci ay woomam. Wala bu fekkee ba mu koy wax boo fekk ne mi ngi lunk jëm ca woom ya naa allahu akbar, boobu allahu akbar bu dee armal la ci jublu it wérut. Bu dee armal la ci jublu wérut. Kabaru armal da ngay taxaw jublu xibla, yéene ci sa xol ni maa ngi dugg ci julli gi ni allahu akbar, door a jàpp ci say wóom yóbbaale kabar. Soo fa fekkee imaam baax na, soo fa fekkul imaam nga xam ne rakka boobu raw na la, bu dul rakkaam bu mujj nga calcul ni bii bokkuma ci, yee ca kanam laay bokk. Bu dee rakkaam bu mujj it jàppal ni bokkuma ci ngëneelul julli gi, waaye nag maa ngi barkeelu ci julli gi, la ca des li mën nga ko àggale. Loolu daal lañ doon profité rek di ko ci waxaale, nu bàyyi ko xel, nu laabire sunu bopp ak laabire it ki xamul. Dafa zakkir in nafahat sikra, fàttali dina jariñ ki fàtte, waaye it nag dina jariñ itam nag am njàng la it nag ci ko jàngul, ci ki ko xamul, fàttali la it nag ci ki ko fàtte. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi nuyu Baye Serigne Thiénaba Baye Ahmed Tidiane Seck, yal na Yàlla may ko wér te bàyyi ko kum xelam. Nu ngi koy ñaanal jàmm, yal na Yàlla dolli dëgëral mbootaam, yal na Yàlla sàmm ko te sàmm nu ci biirug càmmeefam. Nu ngi nuyu imaamu ratib, nu ngi nuyu chef de village ak mboolem ñi leen di jàppale. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Rajo TV, nu ngi leen nuyu di leen sant.
Macha Allah, jërëjëf imam Serigne Pape Seck ci fàttali bu am solo boobu. Julli am ay taxawaay wala am solo soo xam ni, macha Allah, am na solo su mag ci ab jullit. Macha Allah, di ñaan Yàlla rek, julli nga xamee ni julli nañ ko ak yi ñuy waaj a julli muy naafile yaak farata yëpp, yal na Yàlla nangul ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaajëfal moom Serigne Pape Seck, di wax rek moom collaboré nañu ak moom ay at ci wàllu naafile yi, collaboration bu rafet, ci turu Alpha Ibrahima Sarr, directeur Alpha Ibrahima Sarr, ñu ngi koy jaajëfal, di ko balu àq ci koor gi, di ko baal àq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole baal, waaye di ko ziyaare ci biir koor bi, di ziyaare tamit njabootam. Ñu dem régie, dellu si waat.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Kër chef de village ak koor gi muy rubrique gu culture, ci la ñuy ñëw ànd ak yéen. Duñ ci commentaire lu bari, dañuy dem xool ko daal di dellu si waat.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Tey gi métti na de.
Fuuf, koor tey gee métti waay.
Moom jaral la ngay uppoo daal la nii.
Ah, ma boo uppul daal nooy def, wante amu fi. Waaye nee na baxal.
Waa sëñ.
Kooku da koy jàpp.
Koor gi daa metti, koor gi dafa metti.
Ah.
Koor tey moom daa metti. Man moom café ma lii, yow laay waxal, café ma lii, dégg nga? Yow laay waxal, café ma lii moom, bu dee nii nga koy continuer moom damay bàyyi, dégg nga? Man damay bàyyi, man moom woor moom bu dee nii nga ko nar a continuer damay bàyyi. Effacé na.
Wér.
Dox, dox, kii dox, waaye dañ ko bàyyi sax, dinañ ci waxtaan.
Waaye dama ni, yow sa waa ji moom anam?
Yëg nga li mu def?
Lu mu defati, defati kay?
Ne woon naa la suñu waa ji dem sàcc.
Daa sàccaat.
Alalam jëbali ci sàcc du dong la nekk ci réew mi, moo sàcc mbaaba garas ba ki dem xar yu xam ne kenn xamul lu mu toll.
Ay, kii yow barki démboo njaay nag géttu nag jëm de jëm jiital fii.
Waaye nee naa la ñun ñoo bonub xarit, waaye nañ baax na ba suñu xarit bu baax bi, ñoo bonub xarit.
Baaxul tey, baaxul ëllëg. Barki démb ma wax naa la ni mu def 60,000 nag ak ñaar. Màggal gi amoon fii, moom la am jaay ko.
Ana pëlëg baax.
Te dégg naa fukki nag la ci am yu lew doom.
Mu deet fukki sax de la joxe.
60,000 yëpp dégg naa. Yow jiital la.
Sàcc la, nee naa la. Maam jee dàq sàcc àddina, maam jee sàcc réforme, man jàpp ko di ko ku la jur, mu ne Mbaaba Garas, ju ma ne Mbaaba Garas, maam ji sàcc la.
Mbaam la. Kii sàcc la, mbaam la.
Kii moom, dof bi moom jërta sóoraale, nee naa la dof du wax waxi nit, kii waxal li mbon ngi ci pël bi. Pël bi sàcc la kat.
Muy do, mu yàq ab xaj, ab xaj la laa la wax, man kay li ma la wax nii, barki démb moo njaay yàggul dara fii nii. Lu ñaaw li mu def.
Boo nee xaj day màgg, ab kuti la, maanaam day lu tuuti. Sàcc gi ci moom, man sama maama moo woo ba ma ñëw, mu ne man neexul ba neexul, waaye yaa ngi ànd ak ku xamante ne maa ko li saxaar ba gis ne ab sàcc la, day sàcc.
Day, ah, barki dem xam, pour wax la daa mën a sàcc, barki dem ab kii la tafu fii, ku bootub liir.
Mu La ca cere ba gaar xanaa yow ajaay bi am moo dugg ci biir hôpital bi, avant moo dugg carte na liir du génn ko téye.
boot liir, mu tafu liir. Kii mooy mbaam.
Kii seetlu Yàlla kii muy def de ci weeru koor gi. Bul jooy, bul jooy, bul jooy, boo jooy da ngay ñaaw waaye.
Te baal kuy jooy nga téye ko, man damay jooy jooy sàcc la nag, sëñ sa la sàcc.
Bu gis ab sàcc bu mag te loo ci xamul, te loo ci xamul.
mu aga Waaw.
Dégg naa xaw ma ab waruwaay bu am solo la, ab waruwaay la yor. Lu mu jël rek ci lay yeb, yeb daal di jëw jël indi. Te loolu noonu baaxul ci société, ab sàcc baaxul ci société.
Waaye sa waa ji moom lu mu xam ci la ñuy wax laa xamul, man loola ma def erreur yi, lu mu xam ci la ñuy wax.
Moo ma yéem.
Sa waa jàng de.
Waa jàng ak bon.
Yaa baax.
Xanaa bu gore bàyyi di de.
Gor.
Yaa gore, yaa baax. Baax la def.
Dawal rek, dawal li ma lay
Moom kii lu mu war a doy kii?
Dof lan la mu yéen kii da dof rek, dof la kii.
Lan la ko war a doy laa xamul man.
Mënu ko rek.
Eh, déwén. Man lii man yaa ngeen jaar. Yow man daal.
Xamul dara li xew ci réew mi rek.
Yow man daal. Cey sa waa ji. Bon, waaye naka yi tey?
Waaye kii moom woo rek, xam nga rek. Wallaay damaa kaw a yàqam.
Ay baax.
Kii ni mel nii.
Yaa baax.
Na ngeen def.
Billaay gore ak a baax nag.
Bon.
Xam teraanga.
Maa xami maamam.
Barki démb dama yónnee ñaari nag.
Non, waaw, waaw, kon ja.
Yow laa ko Yow laa ko Billaay boobu
boobu léegi waxtaanuñ ci. Boobu léegi waxtaanuñ ci. Wallaay naa def. Soxna si moo ngi tane yow.
Mu ngi tane bu baax.
Ah, noonu la de.
La ko yónnee.
Ñun moom ay nii la. Nii ay àndandoo dañ.
La ko yónnee.
Papa Sow, wuyul, déglu ma Papa Sow, man
La ko yónnee, dégg naa ko.
Déglu ma. Kanam gii di mel ni ku yaa ma gën a dof. Defe ci yéen waaye nit fa Yàlla. Yéen li ngeen di def, man mi di dof sañu ma ko def. Yéen yéen a bon. Yéen yéen ay bon.
Kii lu mu wax ni?
Li may wax, déglu ma Papa Sow, ñii ñu bon lañ. Ñii bëgguñu la tey, bëgguñu la ëllëg.
Monsieur Bernard la.
Dof yi dana nii rax.
Luy loolu?
Ñii fii lañ toog avant nga ñëw, lu ne wax nañ la ko. Waaw. Kii nee na yow da ngaa sàcc ay nag, yóbbu ko Daaru Musti xawma Tuuba. Kii nee na sàcc nga 100 nag. Kii nee na da ngaa ceeli nag. Da ngaa fekk nag buy nàmp ci yaayam nga ceeli ko.
Waxi dof.
Nànk nag bi sàcc ko yóbbu ko. Da wax moom. Ñii maanaam boo bëggee dégg dëgg, lépp loo xalaat.
Ɗum du waawoon.
Ñoo ko waawoon de, ñoom oo ko waawoon.
Waxi dof de.
Surtout kii, kii moo la ci ëppale lu mu la lekk.
Waaw, boo amee kay moom, waaye man moom wax dëgg Yàlla boo amee moom.
yow lekkat
May, may, may.
May ma.
Yow léegi da ngay weddi, da ngay weddi. Ñànku fala maa leen. Ñànku. Golden boy.
Redi boy, golden boy.
Bopp ya boy.
Rek dof rek.
Ñànku.
Temps yi.
Mani.
Hakkillam ko mo jaxase.
Jin ca. Nuyul kooku dong, nuyul kooku dong. Bu leen nuyu, bu leen nuyu, bu leen nuyu, bu leen nuyu, bu leen nuyu.
Baal, baal, bu nuyu leen.
Ñànku, bu leen nuyu.
Lañ ne boo nekkee si koor da ngay wasu àq. Waaw.
Ñànku, yow yàq nga sama yëf, yàq nga sama yëf. Da nga war a laaj lu tax ma wax la bu ma leen nuyu.
Yow mënoo bàyyi su ma nekkee fi ay lugul ma tëdd la nelaw ak sama numéro bi nga may woo. La Waaw.
Ñànku. Yow lan lañ la dénk ci koñ bi? Lan ni ma lan lañ la dénk? Yow ban rôle nga yor ci koñ bi?
Man dañ maa dénk ci koñ bi ni ma.
Waaw.
Waaw, waaw. Kay, ko wóolul ak ku sol lu bon ak ñi nga xamante ni mooy fa la ñu def dara luy baax. Ñooñu ba pour ma leen lamal ay lamal xiin.
Ah. Léegi nag jàppal ni ñaar ñi toog.
Waaw.
Kii lekkat nit la.
Waaw.
Kii lekkat nit la.
Kan ak kan ak kan?
Ñoom ñaar ñii, paa bi kanamam gu yaatu gi mel ni palaat.
Seet ci Yàlla ko mbokk ci weeru koor nga ne de.
Kan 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 sa kay.
Kii fii la toog moom seen quartier.
Yow, yow.
Kii dafa jàpp kii di ko jëw. Jëw na ko. Nee na kii sàcckat nag la.
Kana?
Kii moo wax loolu.
Kii moo la baal sàcckat nag.
Waaw, kii moo ëppale. Kii nee na paa bi dëmm la, dafa xeeñ, du sangu.
Ah, tey. Kama kan ki moo Yaa fi jéggi.
Kii ne moom moo wax loolu. Te dañoo woor kat weeru koor ñu nekk.
Ñaan ko taxal, ñaan ko bala ngaa liifee taxal ma ko, ñaan ko bala ngaa liifee nit. Man genn wàllu nit la. Lii ma kenn dafa nag. Waaye man sax fàtte naa ne ma sama gàlla ji ma takk man nit du ma dóor bu daal moom loolu moom yemb na Sama maara bi kay moom wax na ma.
Xale dañoo yaru.
Léeg léeg xam la laa bëggoon. Xam nga yow fii nii ustaas yi nekk Thiénaba ñëpp dañoo boole jël laxdari jëw, laxdari jëw jox la ko ni ku jëw rek.
Kon alhamdulilah ndax ma jëw ma moom.
Léegi loo bëgg?
Li ma leen.
Ma limal waaw. Xool ma booy. Booy ñànku.
Ay ca ca.
Sa paqi bakk di départ yi mel ni poos caaye.
Ah.
Li ma wax la. Booy ñànku. Xoj. Lii lu muy def ni la. E to yow loo fi ci crise bi.
Baal jëw.
Ñànku jëw ma ko dama cee mus. Lii moo jëw lépp.
Ah.
Borom Ñànku sa bëri di ko lokk.
waaw, baal jëw.
Ñànku xool fi ngay lii bi ginnaaw gi ni mais ay bët. Lii mooy siye.
Ah. Ah. Yow, Yàlla, Yàlla, Yàlla la wax jëw. Jugal, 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 jugal.
Jëw, jëw kat baa ngi de.
Jugal. Yàlla la wax jëw.
Dinaa la ko nettali ci kàttanu Yàlla, dinaa la ko nettali.
Gaaw, gaaw, gaaw. Gaaw, gaaw.
Mooy.
Gaaw, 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 gaaw.
Waaye waa noppil, defal ndànk.
Waa kii baa daan rucceeku ci moom. Way ndànk. Fii dana rucceeku. Gaaw.
Maanaam jëw mooy.
Waaw.
Fekk doomu aadama di barkeelu ci moom.
Te man barkeeluwuma kat.
Barkeelu.
Waa jee doon barke ab xus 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 laa ci am xus.
Waaye ñam nga.
Xus.
Ñam nga de.
Ñaw ma de.
Xus. Yàlla yàlla yàlla.
Non, morso laa ci ne, morso rek.
Yàlla wax si ki ñëw.
Lekk ni dong nag.
Yow.
Lekk na kilo yi jàmbur yëpp.
Yow loo def yow?
Suux yaa ngi.
Eh, yow loo def yow?
Man damaa ñam ci fàmb gi dong.
Yow gis nga fu mu jeexee ni yaa ko lekk ba xanam bi jeex na di.
Ñaan ko mi li muy wax li ni yow man dinaa lekk ni.
Waaye kii dañ ko doon kale rek, dañ ko doon kale rek digg.
Muy jël.
Jugal.
Dàqu leen, dàqu leen.
Jugal.
Fexe ba rek ma xiir. Waaye ñaan ko mi dina rey nit ñi.
Waaw, demal.
Boo ma xiiree ba daanu ay gàngri sa kaw.
Dama la. Yow seen kàcce yow ba la bàyyi si koñ bi pour nga def lu baax. Waaye xam naa ne yow Xeer gii nga yoloo.
Dofe. Dofe do may ma waxtaan ak moom tuuti. Dinaa ko wax samay fukki dégg.
Waaw waaw, na gaaw.
Yow man xanaa kii séeréer bu bon bii kara nga xamante ne moom sax moom bokkuñu tax.
Dee naa ba noppi ma jekkan.
Yow sama xarit, sama xarit, ñaar nag laal ma, ñaar nag laal ma.
Ñaar.
Ah.
Ñaar nag.
Yow bi ngay ngeen di joxubal ñaari nag.
Waaw.
Ah, nga damay sàcc yow. Yow su ma sàccee lekk ak alal sàcc. Non, tegal ko.
Eh, jógal.
Tegal ko.
Jógal.
Wallaay tegal ko boobu.
Waaw waaw, jógal.
Tegal ko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Doom la, doom la. Eh baba. Yaay. Eh, yow xamaa na léegi sa tubéy ju ndaw bi. Eh. Ah! Damel damel damel, eh damel damel. La nga jooy? Nana la nga jooy? Loo metti bi? Daa moom da ngaa bëgg ñamal ko. Nana. Waxal. Eh, waxal. Nana. Nana demal. Waaw. Waaw. Du ba jënd ji yow yaa gën a mën di lekk.
Ki moom tamit day jël. Ayo.
Yaa may saal. Demal. Ah.
Eggal suuf ngir Yàlla.
Non, jël ma, jël ma egg Jël ma, jël ma egg suuf.
Tey def.
Jël ma egg suuf. Fi mu toll nii.
Doo egg suuf.
Liggéey bi liggéey naa li muy liggéey fële.
Yow.
Yow.
Cere ba yow, cere ba yow yaa fi door nii jël.
Waaw, yow sax boo xamee ma ñamal la. Yow laa.
Ah.
Aja.
Jëmal ka.
Jugal dem.
Dem.
Yow.
Ah, dewuma, dewuma.
Eh, jugal dem. Jugal, jugal. Wax bu wax.
Foo ma jëm?
Demal.
Amoo dem.
Eh. Yow gis nga lab àll, yow yaa gën a dëgër si booy lab àll. Bul ma luwee. Bul leew.
Labal mooy la. Maa ngi jóg dafa yéex rek bi. Damay kalaat. Wa maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci. Baax.
Waaye na nga jalo.
Ah?
Na nga jalo. Nii wala nii.
Man kay.
Waaye yaa fi gàllam mbaam be.
Sa oto bi.
Waajal ma.
Waaw.
Xaaral. Xaaral. La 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 la. Sa fit baa ngi naan kec kec kec. Am li ma daal.
Déedéet, man samay dàll man na en arrière.
Waaye jëla, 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 jëla.
Li manul en arrière.
Jëla, jëla, jëla.
Ba léegi moom yiite.
Am solo. Jàppal.
Lépp maa ko moom.
Jàppal.
Doo tegal yi.
Déedéet, déedéet.
Yow nii lañ lay bàyyi.
Waaw, demal. Waaw. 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 Tey lay tey waa koñ bi, waa Thiénaba ñëpp lay luwe yaakaar ju ñëw.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba pël ba Joola ba Bambara Tukulóor ba soose ba xeet yépp benn lañ.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon kër chef de quartier ak koor gi, macha Allah, moom lañ doon won tey, ngeen gis ko, mu nekk sketch boo xam ne sketch bu mën a dindi stress la. Ginnaaw nag boo wooree ba ngoon ba dog, macha Allah, ba julli ba pare, mën koo seetaan nag, stress bi wàccaat tuuti, dina ci am solo. Loolu lañ ci jublu. Kon seen émission ndogu li tey ci dimanche ji 10 fan ci weeru avril 2022, ñu àndoon ak yéen ci rubrique gu daara yi, dem seeti yoon daara yi Baye Modou Sénéba, fekkoon fa Yaa Seyda Asuba Mbub, macha Allah. Bañ fa jógee tamit ñu dem andil leen Baye Serigne Mor Niang di nekkoon imam ratib fii ci biir Thiénaba. Ñu fàttali ko, ñaanal ko, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naafi la ñu ànd ak imam Serigne Gora Seck, macha Allah, nekk imam ci grande mosquée bu Thiénaba, mu andil ñu naafile bis bi. Ganu bis bi imam Serigne Pape Seck Murtada moom la ñu dalaloon, mu fàttali ñu rek, waxtaan ak ñun ci wàllu julli, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Culture ñu àndoon ak yéen ci kër chef de quartier ak koor gi ci sketch yooyu nga xam ni saa su nekk dañ leen ko indil ci seen émission ndogu li. Di jaajëfal suñ mbokk yi nga xamee ni ñu ngi ñuy topp boobu ba léegi, muy internautes yi ak ñi nga xamee ni macha Allah ñoom ñooy téléspectateur u Thiénaba TV. Di leen jaajëfal ci taxawaay yu ama am solo yoo xam ni ñu ngi koy taxaw ci Thiénaba TV. Xam naa di delluwaat di jaale rek mbokki Thiénaba yépp suñu waajur Baye Serigne Ibou Seck mi nga xamee ni jóge na fi fan yi rek, ñu ngi koy jaale njabootam, di ko jaale Baye Cheikh Thiénaba, di ko jaale téléspectateur yépp, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dugal ko aljana te mu dëkk fa. Delluwaat jaale leen tamit ki nga xam ne moom mooy suñu benn mbokk boo xam ni ma nga woon ca Thiénaba Gossas, muy Serigne Ndiol Bey. Serigne Ndiol Bey, macha Allah, mi ñëpp xamoon, macha Allah, nekkoon nit ku baax, nekkoon Thiénaba, doon fa liggéey lu am solo. Serigne Ndiol moom tamit nelaw na, moom tamit ñu ngi koy jaale mbokkam yëpp, di ko jaal waa Mbéyeen, waaye di ko jaal Baye Cheikh Thiénaba mi nga xamee ni macha Allah nekkoon na ci wetam, di ko ñaanal yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa, ak mbooleem jullit yi nga xam ni faatu nañu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale seeni mbokk, di ñaanal yàlla na Yàlla guddal fan ñi nga xamee ni njaboot gi fi des, ñi ngi ci bàyyi ginnaaw, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla guddal seen fan te teg loxo seen kaw, macha Allah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi àndoon nag équipe technique tey muy Amar Fall, nekk stagiaire caméraman fii ci Thiénaba TV, waaye àndoon ak ki nga xam ne mooy suñu caméra woman bi muy Koddu Seck. Tey moom moo nekkoon ci technique bi, régie bi Alpha Ibrahima Sarr moom moo ci nekkoon, ci ndimbalu Talla Sarr, ci reportage ba ca daara ya àndoon ak Oustaz Mamor Mbeng. Macha Allah, di jaajëfal nag équipe bi yëpp, waaye jaajëfal téléspectateurs yi ak internautes yi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci seen émission ndogu li tey ci dimanche ji, 10 fan ci weeru avril 2022. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
moom dafa neex, sida neex, Jàmma rekk a jara ut Ku fi indi ay danga rus.
ni jaara ut.